Nuyoo wu ma de, nuyoo ma. Alaaji Mbàkke yu Fay, dégg nañ la. Mbàkke yu Fay, doo sëriñ, doo seex. Barki Sëriñ Tuubaa, doob sëriñ, doob seex. Macky Sall ba muy rey booy yi, xanaa fekk la fi, waxoo ci woon de. Mais homme politique nga, da ngay politique. Mbàkke yu Fay, président Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye du ñu yërëm kenn ci alalu réew mi ñu sàcc. Parce que ba ñuy jël xale yi di leen rey, di sàcc alalu réew mi, yéen a ngi toog seen ruq di jàppale Macky Sall. Pour muy leer, ñun sëriñ bi dañ koo gëm ngir Sëriñ Touba, waaye projet bi dañ koo gëm, wóolu ko, jàpp ne mooy sauver Sénégal. Gëmuñ sax yi ngay wax nii nii nii.
Salaamaaleykum. Waa kii du El Hadj Mbacke Faye, ancien maire de Grand Dakar. Saa mbaa du jumaa ji ñu la dénk tax nga jàpp ne kilifa ak diine nga, mbaa jéemoo ko wax ci turu yoon wi li ngay wax rek. Doo kilifa ak diine Mbacke yu, doo cheikh, doo borom xam-xam. Murid yi amuñu sa complexe de. Màggatu politicien nga bu bokkoon ci système bi sax nag, ba système bi daanu. Ñi ñëwoo ñëpp say nit lañ. Yaayee ñaanal leen yërmande de, waaye day naal xawal ñaar de. Du Sonko du Jomaay de, amu ci kenn ku am sa complexe ci benn côté de. Sa fay ji gënul fay président Jomaay ji de.
Naby Vision.
La ilaha illallah, mas naa ko gis. Gis nga ñi ñuy topp nii, yàlla na la yàlla musal ba nga ñàkk ci, ba nga ñàkk ci laale. Loolu laa lay ñaanal. Boo ci amoon toq toq benn centime boo ko ci laaloon rek, xam ne lépp dëgg la. Murid yi amuñu sa complexe jàmbaar. Mën nga tromper nag ñi xamul di la seet ngay réel say xaftaan ak say kol, mën nañ jàpp ne sax sëriñ nga, parce que Sénégal moom ñu umpale daa bari, mais ancien politicien nga de. Nitu système bi dëgg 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 mooy Mbacke Faye. La ilaha illallah, mu naan yërmande, yërmande lan ci alali réew mi wala xalaas ba boobu.
Waa kay, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Tey na damay jëw ci ñëw ci jëw jëmm ji ñuy wax Mathieu Faye, nga xam ne ginnaaw bi ñu jullee tey xiit ba pare, dafa def benn discours ne état bi na wàcc, na bàyyi kulunaa yi ak càcc ñi doon sàcc, maanaam na leen bàyyi daal. Su dul loolu, population bi danañ dal ci kaw état bi. Ñëw di ko wax na ko loolu moom du dëgg, ndax population bi nga xam ne ñun ñoo leen fal ci en 54%, fasuñu yéene dal ci seen xaw. Lañ fas yéene mooy képp koo xam ne dangaa nekkoon ci tappale bëgg a dal ci kaw état bi, ñu dal ci sa kaw comme ni ñuy dalee nii sa kaw. Loolu moom dafa mat a bàyyi xel. Beneen bi ci tege mooy ñooñu nga bëgg a protéger tey, bu nit ñi di dee ci hôpital yi ñoom la, bu nit ñi amul lu ñu lekk ñoom la, bu nit amul lu mu liggéeyam ñoom la, bu nit ñi di dee ci géej gi, ci gaal yi ñoom la. Ndax lañ sàcc buñ ko bàyyi woon ci réew mi, réew mi konoon dina soxla leneen lu dul lii. Beneen bi ci tegee nag mooy yow moom mal placé nga def pour wax ci lu mel noonu, ndax yàlla dafa dogal fële ci littoral bi da nga fa am suuf su dul jeex, te jàpp naa ne ci liñ teg loxo ci la bokk. Beneen bi ci tege mooy am na site boo xam ne nii ay famille fa dëkk.
Naby Vision.
Te royoo yow ci Ablaye Dia, ndax dafa am famille yoo xam ne dafa layoo ak ñoom ba moom suuf see na leen jël leen ma may leen ko. Yow nag da ngaa ñëw ne da ngay toj suuf soo ndax da ngaa jàpp na sax moomeel la. Segam yow sax moomeel nga ne ku ci dëkk dina ko toj, asuma li askan wi yëpp bokk. Gis ngeen yi ngeen nekk, génn leen ci. Yoonu murit wi nga naan jëwrin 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 du option. Génn leen seen caaxaan yi, duurukaay ngeen ko bëgg a def, waaye duñu ko nangu de. Nun nag nun sommes des mouridisme. Xel comme laa jàngee Serigne Saliou rek laa gëm, mais li ngeen nekk ay tappale la, génn leen ci yi ngeen ne.
Ñu leen ko suñu bopp lañ ko ñaanal, ndaxte ñun ñoo leen fal. Bu ñuy gouverner it, gouverner wu ñu ay xar, gouverner wu ñu ay bàyyi ma, ay doomu aadama la ñuy àndal yor réew mi. Kon bu ñu leen ñaanalee, suñu bopp la ñuy ñaanal. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal tamit yërmande ci doomu aadama yi, ndaxte yàlla kat bu la dénkee li mu la dénk, li gën a jafe ci homme politique du wut nguur, ndaxte wut nguur ku mu doon sa yitte nga def ko na ca war, yàlla miy joxe nguur na mu ko waxe dina la jox nguur. Waaye nag la ca gën a jafe mooy yor nguur. Yor nguur moo gën a jafe.
Macky yu ma wax la benn affaire, Macky yu Faye, ñun au fait amatuñu yërmande. Ñun lenn kese tax ñuy wëlbatiku dal ci Sonko Diomaye mooy tey ñi nga xam ne ñoom ñoo sàcc alal sénégalais yi ba pare noppi rey seeni doom, bis bu ñu leen rendre justice, au fait ñun ci boobaa lañ leen di mere. Macky, ñun ba tey reyuñu de, ba tey déggoo gouvernement bi rey benn yoon. Macky yu Faye, fan nga nekkoon bi Macky Sall di rey ay sénégalais yu bare bari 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 bari, plus de 80 sénégalais ñu rey leen? Macky yu Faye, bi Macky Sall di gaañ plus de 200 sénégalais, fan nga nekkoon? Macky yu Faye, bi Macky Sall tëj plus de 2000 sénégalais, loo xam ne même jamonoy parti unique musul exister, fan nga nekkoon? Boobu yaakaar naa ne taxawaay bi nga xamante ne moom nga ci am nii pour protéger li nga xam ne moom mooy sàcc yi ak ñu doon recruter nervi yi, bu doon moom nga amee yow ak say morom, kon duñ agsi fi ñu agsi.
Ñun nag suñu xolu yërmande moo dee, ñun amatuñu benn yërmande. Ñun buñ sañoon au fait lépp loo xamante ne tey yaa ngi takkee ci Macky Sall da ngay dee. Man loolooy sama yéene, moo tax awma ci ñoom benn yërmande. Barki Seydina Muhammad.
Naby Vision.
Te ku fi toog di kii ay yërmande fii nii, yërmande moo fi mënatul am. Ñun dañoo changé, nekk def ñu ay yeneen nit. Des fois ñu yëkkati ay kàddu sax, am na ñoo xam ne ba ñu xamee woon demee ak tey dafa wute, ndax lan soxorte boo xam ne moo fi amoon, yéen ñëpp ngeen defoon ci pat, jàpp seen ñaambur, yaakaaroon du jeex. Yàlla tey moo génnee Sénégal tey situation bi mu nekkoon. Fii yéen a daan yëkkati fii di encouragé ay nit, ay nit jéggi nañ fi jaase ne dañuy gaañ ay booy, yéen ñëpp ngeen def pat, gis réew mi di tax ñu gaañ fi ay nit, rey fi ay doomu jàmm. Est-ce que yaa ngi xalaat tey parents yi nga xam ne ñàkk nañ seen i doom, seen doom dootul ñëwati à jamais? Est-ce que yaa ngi xalaat ñi nga xam ne dagg nañ seen tànk? Est-ce que yéen a ngi koy xalaat? Yàq ay avenir doomu jàmbur ñoo xam ne nekkatuñu góor. Te yow yaa fi taxaw naan ay xaw ma nu mu tuddati yërmande xaw ma lan ak lan. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye PM, lan la ñuy xaar mooy ngeen jàpp ñi rey xale yëpp denc kaso bi, point, amul leneen.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di baalu àq ñëpp ci julli gi, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla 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 defar lépp.
Teggil de kafe gi de day tuur teggil.
Di wax ne gis nga nit soo àndul ak moom wala nga ñàkk koo bëgg, lu ci gën a bëri soo waxee say wax da ciy feeñ. Mais yaakaar naa ne yërmande moom kii koy digal président ak son excellence, yaakaar naa ne moom ci boppam war na cee xoolaat boppam.
Naby Vision.
Ndax man wax dëgg Yàlla xam naa ko wala dégg naa ay mbiram, mais bu weesoo liñ ko dénk, nangu ay terrain, nangu ay këru jàmbur, toj ko, ci laa ko xam. Kon tey bu toogee di wax ne mi ngi digal président mu xam ne yor jiitewul ay xar, ay nit la jiite. Man dama jàpp ne nit boo ko respecté sax doo waxeek nit noonu, ndax am na yeneen kilifa yu nga xamante ne tey bu fekkoon ne tey moom moo jàkkaarloo ñoom di wax te ñooñu nekk ay njiit, du leen wax ne ngeen xam ne ay nit ngeen jiite, jiitewu leen ay xar. Kàddu bi nag maa ngi ko koy delloo moom mu am yërmande ci ñi muy jëflanteel ci mbiru àdduna, ndax président ak premier ministre ñun mbiru àdduna lañ séq ak ñoom. Mu leen ciy digal, moom na digal boppam ñi mu séqal mbiru àdduna, mu xool ci boppam, ndax Almadies 2 gii am na ay kër yuñ fi toj wala yuñ fi tàmbali woon toj, moom lañ amal problème. Boo demee Tëngéej pareil, bëri na fii Sénégal fu nga xamante ne ñii am problème mu kër wala terrain yépp moom la ñuy amal problème. Kon man maa ngi koy digal na am yërmande moom.
Naby Vision.
Te xam ne dajale alal baax na, mais fii la yem ci àdduna. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare.